Père Mapenda Seck la ci Diop Dégène Mbaye, nee naa la nekk na nit koo xamante ne tey mën naa ne kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise, ndax boo nee aar moom moo tax ñu naan aar. Way na fi lu ne. Man bu ma déggee benn woyam boo xamante ne daf may ba tey daf ma jaaxal, muy takkandeer, way la boo xamante ne bii billaay walaay père, way bu garaaw ngi noonu. Waa tey ma gis la nga ñëw si sargal Alaaji Ndiouga Dieng, lan moo waral loolu?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla d'abord, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari wayjur, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul. Suñu teewaay fii, li ko waral dafa bari te dafa yaatu, parce que ci gàttal rek, Ndiouga Dieng sama nijaay la. Waxuma nijaay yu nii nii, non, sama nijaay la, ñu bokk lépp. Donc événement bi bu ma amee, Alpha mooy taaw, dafa jël téléphone am woo ma, ñëw ba kër ga, ñëw toog waxtaan ak man, ne ma nag: "Ah Ndiouga kat sa nijaay la woon, te it yaa ma ne woon fexeel ba amal ko bés." Jàpp nañu bés nag Grand Théâtre. Donc man sama ñëw tey dafa ëmb lu bare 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 bare, du ay way, du ay dara, mais mbokk moo may indi, direct moo may indi. Waaw, donc noonu la demee.
Ñu gis tey artistes yëpp def nañ mobilisation ñëw ci li nga xam ne moo di bés bi, ndax mu nekk tey loo xamante ne ndax tey yaakaaroon ne xale yi nga xamante ne tey ñu ngi ci musique sénégalaise war nañu xool ci yéen pour ëllëg tamit ñoom ñu ma am.
Waaw, mais xam nga, logiquement, normalement, mais ñun suñu éducation nii la, parce que mooy rakk topp mag, mag yërëmi rakkam. Donc ñun loolu lañu xam ne bon voilà, waajur kilifa da nga koy topp. Donc ñun loolu lañu xam. Xale yi aussi dañu am pour doxale noonu, pour defale noonu. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di wax, di leen soññ, di leen ñaax ñu teg ko ci yoon rek te am kilifa te doxal ko.
Père, ñu gis la say tànk oyof loolu ci musique sénégalaise, c'est-à-dire ku ne Papa Mapenda rek mu def déplacement ñëw, lan moo waral loolu?
Waaw, mais parce que cër la. Xam nga tey man du ma dem fuñ ma woowul. Am na événement yu bari yu xew yoo xam ni kenn du ma ci gis, parce que man du ma dem fuñ ma woowul, du ma dugg luñ ma boolewul. Man noonu la ma Yàlla bindee. Mais nit ki nag bu amee respect, am cër, jox la cër ba yëgal la bësam, ku nekk sa bës nga am, te nit ki kenn du ko xeebal bësam. Te man bës bi sama bës la. Am na ñoo xam ni nag bon damay ñëw parce que dañ ma ko yëgal, jox ma cër bi, ma respecté loolu.
Voilà, ñu gis la Bambaly Seck nekk tamit nit koo xamante ni, c'est-à-dire artiste boo xamante ne mi ngi ñëw di jóg di jëm sa kaw. Est-ce que yaakaar nga ni moom un jour war na mën a mel ni yow? Parce que dégg naa ko un jour mu ne moom munul la, c'est-à-dire munul woyee ni yow, ndax yow ni ngay woyee dafa metti, mais moom mën na woyee ni Papa Thione. Lan moo ne, lan nga def ci moom ba tey actuellement mi ngi dem?
Waaw, mais xam nga doomu jaan jaan la moom, jaan ju mag ak jaan ju ndaw bu la ci mat, boo yeboo rek nga dem ci luggukat ba, sinon mën na la rey. Bon, dañu xale yi yëpp daal, ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal, parce que deret moo leen woyloo, deret moo leen yëngal. Donc ñaanal leen rek, ku ci nekk atteindre sa but. Bon, li nga wax nag, Cheikh Mbacké dafa wax ne que du woy comme man, parce que man sama woy dafa métti. Effectivement, parce que des fois dama koy tooñ, man ko: "Mais yow, pourquoi dana la mun a pap?" Dama ko essayé te comme man damaa ndaw, dama ko essayé te ba ma ko njëkkee essayé damaa wàccu. Donc ma papa baal ma rek, baal ma dem sama papa Thione. Donc yooyu yëpp ay mbégte la, fierté la. Bon, mais maa ngi koy forcer pour muy def, parce que aussi octave dafa am solo, ñemee octave, woykat day ñemee octave. Bon, mais lépp liggéey la rek.
Lépp liggéey la. Gis nañ ne nouvelle génération bi ñu si bëri jàngatuñu way, dañuy ñëw rek jël micro rek commencé yuuxu.
Fii nag loolu xam nga lan la, man foofu laa yem ak yow, parce que xoolal léegi mbasa mbasa waxal bii du ran jeex na.
Jeex na kon.